ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon ni ñu ko baaxoo defe rek ci waxtu wi, di amal ay waxtaan yoo xam ne day jëm ci jéem a dundal weeru tedd bi nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba noonu la ko daan defee, di ko dundal ci ay tagg yonent bi ak ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lu delloo nit ñi ci seen pas-pas ngir gën a mën a am li nga xam ne moom la sunu Boroom dige ci weer wi, rawatina nag fan yi nga xam ne ci lañu toll, nga xam ne lu waay daan def rek daf ko war a gën a yokk te bañ koo jàppe ak bayliku, ndax loolu ci pexey seytaane la bokk. Ndax fan yi bokk na ci fan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwaan dafay gën a yokk ak farloom ba àgg sax mu ànd ko ak waa këram. Kon muy fan yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Ni ñu ko waxoon sànq rek, ni ñu ko baaxoo defee, saa su nekk day am koo xam ne moom la ñuy dalal ngir mu ànd ak ñun waxtaan bi. Kiñ dalal tey nag, daanaka mën nañ koo bañ a àgg sax ci di ko présenté, waaye ñu xam ne tuuti rek ci ay jaar-jaaram, muy Sëriñ Fallou Sarr, bokk nag doomu dëkk bi, gane fi àddina, dale fi Alquranul Karim ci daaray Baay Seen rahmatullahi alayhi. Bi mu jógee foofu it, mu dal ci daaray Sëriñ Murtada ji ci atum 1980, ci la dal ci daara ji. Def fii li ñuy waxee shahada al ibtidaiya, muy certificat d'études élémentaires, ci atum 1986. Kon mi ngi dal atum 1980 ba 1986. Ci la fi jógee dem Thiès 1986 ba 1989, mu amee fa shahada al i'dadiya. Bi loolu amee it, nga xam ne jamono yooyu amul woon thanawiya, kon ku jóge waa foofu rek, benn nga dem bitim réew wala nga dem ñu dem jàngale ji. Kon ci loolu lañ ko taayine, maanaam ci lañ ko indee ci école Mekhe bi, mu nekk fi ab jàngalekat. Gannaaw loolu it, def na takwin Thiès ci atum 2006. Mooy takwin mooy li nga xam ne dañ koy def ngir jàng ci nan lañ war a jàngalee. Loolu it def na ko. Gannaaw loolu it, def na it li ñuy wax at takwin xawla al idara al madrasiya, maanaam def benn formation boo xam ne dañ la ciy jàngal nan ngay saytoo direction bu école, maanaam nan la ñuy jiitee. 2000 yi, 2000, loolu 2007 la ko def. 2008 it def na beneen formation ci at takwin xawla maharatil xiyaada, maanaam jiite dafa nekk lu jafe, kon ki koy def war nañ koo tàggat it mu am yeneen ay xam-xam ci wàllu jiite ba tey. Ba tey def na formation ci wàllu li ñuy wax alxaasub, maanaam informatique. Ba tey ci noonu it lañ ko nommé mu nekk directeur bu Mekhe ci atum 2007. Kon atum 2007 ba nii ñu waxe tey ak yéen, ñu ngi jiite fii di daaray Serigne Mourtada ji, ñu ñaan suñu Borom defal ko ci tawfiq. Tomb bi nga xam ne it moom lañ bëgg a waxtaane ak yéen tey, muy genn xasiida ci xasiidaay Serigne Touba yi, muy nekk nag thème bu am solo, nga xam ne xasiida yi seen wàccuwaay dafa nekk wàccuwaay bu am solo, ndax li ñuy wax rek, sëriñ bi moo leen jox wàccuwaay woowu, te mu nekk loo xam ne it du lu kenn di laam-laamee wala mu koy làmbut, ndax sëriñ bi moo ko bind. Te it taalibe bu nekk yëg nga ci sa bopp yëgin woo xam ne wu am solo la, maanaam bu mag, nga xam ne sëriñ bi sax dafay wax ne xasidati faaxat xasaidal kiram wali taqudu abadan xayral maraam. Sama xasida yi kawe nañ xasiidaay mbooleem nit ku baax koo xam ne dafay jiitu woon di ci taalif. Waaye yemul foofu, dafa wax ne xasidati faaxat shuyuxut tarbiya bila tafaaxurin wa shuyuxat tarxiya. Sama xasida yi kawe nañ sëriñu yare ak sëriñ boo xam ne dafay yéegee ci Yàlla. Kon xasida yi doy na sëkk ñu yem foofu ci dayoom ak màggaayam. Mu jëlal ñu nag xasida goo xam ne ñu ngi koy wax Matlabu Shifaa yi, nga xam ne taalibe yu bari miin nañ ko, ci ni ko sëriñ bi woye. Dañ ko jàmbatoon tawat, dañ ko jàmbatoon tawat. Xam naa Sëñ Fall dana ko gën a leeral bu baax ci biir. Nee na magum taal bi moo ko jàmbatoon tawat, sëriñ bi ci la ko bindee. Sëriñ bi nag ni muy bindee ñaare daf ciy dugal ni nga xam ne noonu la nit ñi mel, daf ciy dugal ni nga xam ne noonu la nit ñi mel ci jamono booba. Moo tax yu bari leeralaa na ko ci xasida gi, woyaale na ko wala taalif na ko, mu nekk dundin wi nga xam ne moom la xeet wi wala askan wi doon dund ci jamono jooju. Kon xam naa Kon xam naa buñ ko dégloo danañu indil loo xam ne lu am solo lay doon. Ñu ngi ñaan sun Borom defal ko tawfiq te mu nekk loo xam ne lu jariñe lay doon, insha Allah. Kon Sëñ Fall, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ak ñi ni teewlu, di ñaan suñu Boroom weeru koor bi ñu nekk, jaamu Yàlla yi ñu fi jox yépp, te lii ñuy def nekk benn ci, Borom bi nangul na ko te fulal nu ak Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu Boroom bàyyi ko fi lool te mu ànd ak sagoom ba àggale liggéey bii mu naan te mu ànd ko moom. Di ñaanal tam imam ak mbooleem ñu taxaw liggéey bi ci jumaa yi yëpp, Boroom defal leen tawfiix te defal leen yoolo kuy dundal barabu suñ Borom bi tabaaraka wa taala. Mu mel ni comme ni ko Sëñ Xaadim waxe léegi, danoo fas yéene ñëw rek ngir jàngat benn xasida boo xam ne Xëy na tàmm nañ ko lool ci bët yi, nopp yi tamit tàmm nañ koo dégg lool, muy xasida ak Matlabu Shifaa yi. Ñu fas yéene ñëw am benn jàngat bu nu ci def kemtalaay rek ak sunu xam-xam su néew nu mu toll ak lim ci borom bi dénk tuuti ci barke sëriñ bi ci ay seetlu, ndax danoo gis ne xasida gi dayoom weesu na ni nu ko jàppe rek nii ci suuf. Fekk na sëriñ bi mi ngi ci wax ak ñun, mi ngi ci wax ak ñun, mi ngi nu ciy dénk, mi ngi ciy lijjantiwaale problème société bi. Mel ni bu demee ba ci biir, incha allahu, lu bari dinañ ko ci jiima faram-fàcce, ndax gis nañ ne xasida gi dañ koy tudde rek xasida goo xam ne dafay saafara jàngoro yi. Mu mel na ñun jàngoro yaram rek lañ ci xam. Jàpp ne rek boo sibburoo wala nga am tawat, boo jëfandikoo xasida gi, looloo taxoon xasida gi jóg. Dëgg la, loolu benn pàcc la ci, waaye bu demee ba ci biir dinañ xam ne la ca ëpp ci beneen jàngoro la ko sëriñ bi jëmale. Ci andi na ci yu bari ak seeni saafara. Mu mel ni nag du ko indee ci uslub boo xam ne tàmmut ñu koy gis ci ñiy jàngale, mooy buy tudd jàngoro ji da koy tudd ci biirum ñaan, tuddaale saafara ji ci biirum ñaan. Mu mel ni loolu xikma la boo xam ne dafa bokk ci li borom bi waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko booy woote day ci boole ak xikma ak xereñteef. Sëriñ Abdul Xaadir rahmatullahi alayhi wa radiya anhu, dégg naa daana wax ne ñun dañ noo yarloowut mag, ñun dañ noo yarloowut mag. Mag ku ko bëgg a yar am na noo koy jaare ci teggin ak i waxin. Mu mel ni uslub boobu la sëriñ bi jëfandikoo, nekk xikma bu doy waar boo xam ne nit ki mën na cee jële li mu bëgg a jële te doo ko dina duut baaraam. Mooy li borom bi daan wax saxaaba yi ndemaa bay dig bay lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yenn comportement yi, dafa naa rek wa minhum alladina yu'duna nabiyya. Am na ci gaa yi ñoo xam ne rek ñu ngi lor yonent bi, kenn ku ne gis boppam bu fekkee daana def jëf-jëf. Mu mel ne nag li ñu ko bëgg jàngate, xam naa ab ardu rek lay doon, waaye li ci des ku mel ni imaam, ku mel ni Sëñ Xaadim, incha allah, ñoom Oustaz Alex, suñu Adama, ñëpp a ngi fi. Kenn ku ne dina ci andi ab seetloom, ndax yaakaar naa buñ ubbee bunt bi, buñ gaaralee rek, kenn ku ne dina ci am déggin woo xam ne xasida gi lu yéeme la. Mu mel ni incha allah dañuy am ay baat yoo xam ne faaw ci tàmbali bi dañ koy faaw ñu leeral. Ñu tuddee ci tubaab ay mots clés la, kalimatu mafatih la, presque ñoo ŋànk xasida gi, nga xam ne bu leeree suñuy nopp rek, la ca des buñ koy leeral dina yomb. Muy xam nga sëriñ bi dafa tàmbali rek ne: xamdan li munzili dana wa daa'i wa munzili shifaa'i wa dawaa'i. Mel na ni foofu rek tënk na lépp. Dafa mel dafa def tamhid, li mu bëgg a wax lépp ci xasida gi mu déjà wax na ko foofu. Léegi nag ñu bëgg a ñëw ci ñeenti baat yooyu, mooy ad-dana, adda, shifa ak dawa. Est-ce que yooyu benn la ba tax sëñ bi tënke ko noonu? Est-ce que bu dul benn, est-ce que benn bu nekkoon amul fu tax mu jóg? Mu mel ni dafa bind jàngoro yi, bind saafara yi, ne ñaari façon jàngoro la, ñaari façon saafara.
Kon dafay mel ni tamhiidal nanu ku am tuuti ci kii rek da ngay xam ne sëñ bi dafa def tamhiid. Boo yëree rek ci biir nag lay yaatale. Léegi ñeenti baat yooyu faaw ñu jëm cee ñëw, mooy ad-dana, adda, shifa, dawa. Ginnaaw bu nu ñëwee ci nag jëm xasida gi, baat bi mooy lan, lu muy firi. Xam nga matlabu la def, matlabu shifaa. Am na gunu miinoon mu siiw loolu, mooy Matlabul Fawzayni. Boobu da koo defan ci ab dëkkam bu mu bëgg ni dëkk bu bindoo, lam fa bëgg lépp da ko caa ñaan. Mu mel ne nag bu ñu doon muxaarana tuuti ñaari matlab yi, mooy Matlabul Fawzayni ak Matlabu Shifaa yi, dañuy wax ne Matlabul Fawzayni mooy ni sëriñ bi bëgg adduna mel ni, dëkkin weeg, doxalin weeg, kër yeeg lépp. Waaye Matlabu Shifaa yi mooy ni mu bëgg ñuy dëkk ci dëkk ba nag ni nu mel. Ko doon muxaarana mu doon lu doy waar, ñaar yëpp mu tudd ko matlab, bee di Matlabul Fawzayni. Matlab baat bi mooy ci arab fii bii dee bii am na, mën naa doon masdar, mën naa doon, mais fii mooy mawdi'u talab, mooy mbir mooy sàkku, boo ko soxlaa fa ngay dem pour sàkkoo ko fa, mooy matlab. Mu ne Matlabu Shifaa, mel ni la ne fii fi la nii saafara jàngoro yi. Ku ci sëgg ba siggi rek, jàngoro ju amoon muy ju biir muy ju biti war naa mën a saafara. Loolu mooy Matlabu Shifaa. Waaye bu dee kalimatu shifa, baatu shifa ak baatu dawa danoo niroo ci arab te bokkul. Kalimatu dona ak kalimatu daa ba tey bokkuñu. Bu ne mën naa firi jàngoro bii, benn bu ne mën naa firi saafara, waaye benn bokku ci ak moroom. Bu ñëwee ci dona ci arab, ci làkku arab, bu ne doniyal maridu mooy ishtadda maraduhu, mooy ku feebar ba àgg ci feebar lool ba lompañ ba nga xam ne daanaka mënta jóg fa mu tëdd, mooy ak dona, mooy tawat soosu. Ak daa u nag mu gën a yaatu. Daa u moom mooy jàngoro rek, mën naa doon jàngoro yaram, mën naa doon jàngoro xol. Lu ci bari sax bu dee mutasawifuun yi dañ koy jëfandikoo ci jàngoro xol. Moo tax ñu ne ad daa u mooy al maradu zaahiran aw baatinan, feebar bu feeñ ak bu nëbb. Feebar bu feeñ mooy feebaru yaram mu gis ni, wala bu dee ci mutasawifuun mooy jàngoro yu xol yi, jàngoro yi doomu aadama yu yi nga xam ne baaxul tam doon yu fës. Waaye ak daa tam mën naa firi al aybu zaahiran aw baatinan, mooy ayib ju feeñ wala ayib ju nëbb. Kon mën naa doon jàngoro yu biti, waaye mën naa doon jàngoro yu xol. Kon ak daa u moo gën a yaatu ak dona. Ñu gis ne ñaar yi si biir koo tudd ci njàlbéen bi, xamdan li munzili dona wa daa i, ñu maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo wàcce jàngoro yi, mën nañ koo tudde noonu, jàngoro yu biir ak jàngoro yu biti, mu jàngoro yaram ak jàngoro yu xol. Ak daa u jooju li wone ne li ci ëpp jàngoro yu biir la. Sëriñ bi wax nañ ko ci xasida ak miimiya, mooy gi tàmbali alqalbu minni fii dal yawmi xad salima min kulli raynin wa birrahmani xad salima, mooy muy miimiya. Wax na ca biir ca Abu Jahlin la tax ñu al ko ca Badr, seen jàngoroy xol ja. Ndax nee na jàngoroy xol da di jàngoro joo xam ne, wala wala gumbaa xol da di jàngoro joo xam ne amul saafara lu du tàbbi sawara, sawara rek koy saafara, wala iyaadu billah. Mu jëfandikoo ne imaayatul qalbi daa un laa dawaa laha illa duxuula lada mawa alladi zalama. Nga foofu daa la jëfandikoo.
Kon ñu gis ne ak daa moo gën a yaatu feebaru biti. Bu ñëwee ci ñëwaat na tudd ci wa munzili shifaa'i wa dawaa'i, mel na yëpp mën nga koo firee saafara rek, muy shifaa ak dawaa. Mooy maa ngi sant Yàlla nga xam ne moo wàcce jàngoro yaram bu la neexee ak jàngoroy xol, wàcce saafara ji saafara jàngoro yu biti, di saafara jàngoro yu biir. Bu la neexee nga firee ko noonu. Bu ñëwee ci baatu shifa, bu dee ci làkku arab rek, mooy al buru min al marad, mooy feebar rek wér. Waaye bu ñëwee ci Alquran, am na aaya yu bari yoo xam ne dafay wax ci ñu tudde ayatu shifa, ñu jëfandikoo sax ci saafara jàngoro, dañuy jëfandikoo ayatu shifa yi nga xam ne yëpp day wax ci baat bu jóge ci shifa. Bi muy melal yamb yi, di wax ne borom bi da leen a bind muy génn ci seen biir yi loo xam ne bii dafay saafare jàngoro, jëfandikoo na baatu shifa. Yaxruju min butuniha sharabun muxtalifun alwaanu fii shifaun linnaas. Kon boobu mën nañ koo jàpp shifa boo xam ne jàngoroy biti, saafara soo xam ne jàngoroy biti. Waaye wax na feneen ci Alquran ne wa shifaun lima fi sudur, li saafare jàngoroy xol yi. Alquran dafay saafara jàngoroy xol. Qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaa. Ne la Alquran ci ñi ko gëm ak njub lay doon ci ñoom, waaye day saafara seen jàngoroy biir. Kon ñu gis ne shifa fii mën nañ koo jàppee saafara bi saafara jàngoro yu biir. Jàngoro yu biir nag mooy ayib yu bon yeeg ak yenn comportement yi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko sëriñ bi tagg, bi mu koy bàkk ci Mawaahibu, am na foo xam ne mu ngi ko tudde shifa suduri. Shifa suduri, yonente bi mooy kii saafara jàngoroy xol yi. Alquran tam huwa shifa min kulli daa, gis nga ko, huwa shifa min kulli daa liman alayhi atamada. Loolu sëriñ bi ko wax, ne la Alquran képp ku ko ci sukkandiku sax ci, bépp jàngoro boo amoon, jàngoro ju taq ci biir, moo koy setal. Kon loolu mooy shifa. Li ci ëpp dañ koy jëfandikoo ci saafaraas ay bi biir. Bu dee dawaa nag, dawaa mooy garab rek, mën nañ ko tuddee garab ci wolof. Garab, waxuma garab buy sax, mais luy faj, maanaam médicament. Bu dee ci langue arabe, ak dawaa dañuy wax ne huwa ayya maddatin tustaamalu fi tashxiisi aw muaalajati al amraad allati tusibu al insaan aw al xayawaan aw tufiidu fi waqatiha. Loolu mooy médicament, garab. Mooy bépp matière, lépp loo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir mën a xam jàngoro nit ki wala mala wi, wala ñu faj ko ci, wala buñ ko mënta faj tam ñu wàññi mettitu jàngoro wa. Loolu mooy dawaa. Kon mel na ni moom biti bi la gën a féetewoo, wuuteeg bee nga xam ne biir ba la gën a féetewoo. Ñu gis ne sëriñ bi yooyu yëpp du ko tudd ci njàlbéen bi, ñaari façon jàngoro, ñaari façon saafara. Foofu la ñuy xamee nag ne xasida gi kon ni ñu ko jàppe ci kaw rek, jàpp ne jàngoro yu biti rek, dangaa feebar rek jëlal jàng Fawzeyni wala Chifa yi tane, weesu na foofu. Waaye feebaru biir tamit da koy saafara. Ñu gis ne kon, comme ni ma ko waxee léegi, xasida gi mën nañ koo jàppe ñaari partie, ñaari xaaj. Muy xaaj boo xam ne dafay jiñ jàngoro yu biti, feebar yi dal nit ci biti, te loolu sax sëñ bi soriw ci.
Soriwu ci. Ci man sama jàngat bu gàtt, gis naa ne ñeenti bayit rek la ko jagleel. Ñeent. Ñeent yooyu man bi ma ko xaymaa tolul sax 8%, maanaam ci xasida gi. Ndax xasida gi bu dee bu ma ci génnee yeneen yi nga xam ne yi dañ ko yokk nii rek, ko ca yokk nii, loolu ci la bokk. Mais jëmmi xasida gi yax bi 51 bayit laa gis, ma juumee nag xam naa ñu jubantiwaat ni, waaye ñeent rek laa ci gis sëñ bi jagleel ko jàngoro yu biti. Kon yaakaar naa des na lu bari. La ca des lépp jàngoro jële la ko jagleel. Ndax dafa wax ne: hada wa inni al-yawma du awjaa'i mubtaxiyan awna al-mujibi daa'i wa ashtaki ilayhi ma min ad-darar qad massani hatta urani muhtadar. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana idfa' durrana bi jaahi xayri al-aalamiin al-akrami, summa bi yumni ramadan al-a'zam. Dafa wax ne man daal tey am naa mettitu yaram lool, ma bëgg ñaan suñ borom mi wuyu aji ñaan mu dimbal ma, defal ma ci ndimbal. Yàlla de maa ngi lay diis metti bii ma àndal, metti bi nga xam ne bii moo ma jàpp ba daanaka sax ma àgg ci ñu may waaj a doggale. Di ko ñaan Yàlla, maa ngi lay ñaan dàqal ma lor wi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak weeru koor. Jeex na. Bi nu sunu seetlu bu gàtt, gis nañ ne foofu la sëñ bi yem ci jàngoro yi biti ji, muy ñeenti bayit, tolloog daanaka matul sax 8% ci xasida gi. Loolu nag kenn ku nekk da nga koy jàngate. Mën na nekk ne sëriñ bi dafa jàpp ne jàngoro yaramu kaw nii rek daanaka amul solo, moom yomb naa lijjanti, waaye jàngoro biir mooy li gën a mat a xentewu pour saafara ko. Mën naa nekk tamit ci sunu déggin ñu ne jàngoro yu biti yomb naa saafara, mën ngaa jël benn garab rek suba ngoon balaa daanaka semaine nga wér, waaye jàngoro ji nag moom dafay aajowoo lu bare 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 bare. Mën naa nekk tamit ne jàngoro yu biti yii ñuy dal, sabab sa mooy sunu mooy Yàlla yu bari yi ak jàngoro yu biir yi moom la ñu Yàlla nattoo, ndax wax na ci biir ne wala tuamilna bil ibtilaa. Yàlla nag bul jëflante ñun nag ci fu ñu la tooñee rek nga natt nu ko ci sunu yaram. Mën naa nekk kon mu ne au lieu muy xëntewoo di saafara biti bi, na fexe lijjanti biir bi nga xam ne mooy andi problème biti bi. Loolu sunu déggin bu gàtt la. Sëñ bi dugg nag ci di ñaan ak di tuub ngir di génn ci jàngoro jooju. Ndax jaam lu muy def, li mu war a jëkk a def mooy tuumaal boppam. Ñu ko waxee ca xasida ak xoqal bukaa, wa annahumu afsaqul fusaaqi kullihimu. Buur Yàlla yi toujours dañ daan tuumaal seen bopp ne ñoo gën a kàccoore kuy kàccoore. Fekk defoo ko rek doo mën a jàpp ne nekkoo ca yoon. Bu ko defee mu tàmbali nag di ñaan: Yallaahu yaa raxmaanu yaa raxiimu yaa barru yaa kariimu yaa azimu, igfir dunubana, taqabbal minna, waxmi ximaana wa tajaawaz anna. Di bàkk Yàlla ci turam yi: Raxmaan, Raxiim, Barr, Karim, Azim. Ne ko jéggal nu, jéggal nu sunu bàkkaar te nangul nu sunu ñaan wala sunu jaamu Yàlla te aar nu te doolu noo jéggal. Ginnaaw jàpp nañ ne bàkkaar yi biti yi Wala jàngoro biti yu bari yi, bàkkaar yu biir wala ay bi biir yu bari yi moo ko andi. Sëriñ bi di ñaan nag, comme na nga ko waxee ne wala bul wala tuamilna bil ibtilaa jooja, sëriñ bi tàmbali di ñaan nag ne ko Yàlla rik bu nu jàppee suñu ay bi biir ji ba di fayantoo ñun. Wa anzilan ya rabbana xayra ni'am makaana ma naxaafu min charri niqam. Yow Yàlla, li ñuy ragal ci ay nattu, ay fayonte yooyu teg suñ kaw, rik remplacer mu ko xéwal. Loolu lépp day dugg ci buntu ñaan ak tuub. Mu mel ni nag ci tàmbali bi, bala moo dugg ci di tas, di diagnostiquer jàngoro yi, di indi saafara yi, daanaka dafa tuddandoo jàngoro yépp benn yoon, tuddandoo li koy saafara wala lenn ci li koy saafara wala lenn ci jàngoro yi, comme ni ñu ko jukkee. Mel ni bi mu waxee ne wa anzilan ya rabbana xayra ni'am makaana ma naxaafu min charri niqam, nga ko ne wahab lana al aadaaba wal mazaaya wa kuffana al aafaati wal razaaya. Bu nu bëggee kat am Yàlla fegal nu ñaawteef yi ak gàkk-gàkk yi, dafa mel ni ay teggin dafay manqué, ay jikko yu baax dafay manqué. Kon Yàlla nag nu ko remplacer ay jikko yu baax ak ay teggin. Teggin mooy comportement yu rafet ci nit ki, digganteem ak boppam, digganteem ak Yàlla, digganteem ak moroomam. Wahab lana al xirsa ala taaati wa kuffana al kasala fi l awqaat. Nga ko wa kuffana al kasala fi l awqaati, dafa mel ni jàngoro la boo xam ne yow Yàlla, Yàlla na nu ko fegale ci wahab lana al xirsa ala taaat. Xam na ne sàggan nañ lool te tayyel ci topp Yàlla, waaye Yàlla na nga nu xir rek ci ñu topp Yàlla. Fa mel na ni andi na ay problème mu tuddi gros problème, problème yi gën a mag li ko andi, di tàmbali di juñu saafara yi. Boo ko ne ci xasida yi li mu gën a yéeme, wax naa ko ci bunt bi ci tàmbali bi, sëriñ bi ci biir woy wi lay waxaale jàngoro ji, waxaale saafara si. Bu njëkkan li ñu xam wala jamono ji li ñu xam ci njàng mooy da ngay indi problème yépp, muskilaat yépp, saf ko daal di indi xulul yi. Nga xam da ngay indi problème yépp ba noppi topp nag di indi solution yi. Mais dafa mel ni fu mu tudd rek, bayit bu mu daaneel wala ñaari bayit rek, bu tuddee problème rek, ci jeexantal ba rek, boo xoolee solution la ca teg, def ko nag ci forme ñaan. Wa anzilil nafa makaana durri wa anzilil xayra makaana shar. Nga ko yow Yàlla, na nga dàq ay lor, andi palaasam jariñante, na nga dàq aw ay te indi fi jàmm. Kon mel na ni sëriñ bi xanaa àggut ci di ñaan loo xam ne wii da ko amoon ba teg ci loxo ba noppi. Sëriñ bi fu mu toll ci ba mën a wéet ak boroomam di ñaan lii, dañuy jàpp ne moom koy ñaan nekku fi, kon problème la. Wa anzil al ilma makaana al jahli wa anzil al juuda makaana al buxli. Na nga dàq réer, teg fa xam-xam, waaye na nga dàq nay, teg fa ak tabe. Yépp benn bu ne buñ ko tasoon dañuy xam ne benn problème société la. Ñu ngi mel ni mi ngi ñu ngi daal, problème mu réer am na de, waaye li koy saafara mooy jóg wuti xam-xam. Adduna bu naqaree nii day, ñi am ñi tane dañoo dimbaliwul ñi nu tane, waaye bu amoon problème yi du am. Mu tëggaale ko ci forme ñaan. Wa anzilil ghina makaanal faqri wa anzil shukra makaanal kufri. Di wane ne Ñàkk gi fi nekk de, ñàkk sant Yàllaa ko andi. Kon Yàlla rek rik nag ñu dàqal ak ñàkk, teg fi koom, waaye na nga dàq ak weddi, teg fi sant. Kon li borom bi waxoon ne la in shakartum la azidannakum rek la andiwaat. Fu mel na ne jamono ji santunu Yàlla, moo tax Yàlla indi ak ñàkk. Kon dimbal nu rek nga dàqal nu ak ay jàmbat te andi nu ak cant. Yi yenn la ci yenn gàkk-gàkk yi mu tàmbalee, mais dafa mel ni daa dem ba ci biir nag gën koo yaatal, di ko tas, di andiwaale saafara yi. Yaa barru, yaa latifu, yaa muaafi, yaa man lahu amrul wara, yaa shaafi, anzil shifaaka makaana daa'i wala tuaamilna bil ibtilaa'i. Dafa mel ne dana yi ma tudd yépp, yow Yàlla, ay gàkk-gàkki biir la. Kon dimbali nu, yow mi yaa shaafi, nga wàcce sa shifa te bañ noo jàppeeti nag dinu nattu ngir sunu jikko yi. Benn bi mu tuddee yooyu yépp, da koo daal di andi benn solution ne mooy Yàlla dàqal nu ko te andil nu saafara. Dàq ja mooy nga bañ ñoo jàppe sunu jàngoro yu biir yi ba tax nga ni teg jàngoro yu biti. Jàngoro yu biti mën naa doon ju yaram, mën naa doon jàngoro yu société bi, ñàkk geeg, wopp geeg, yàqute yooyu, yooyu dina ñëw ci kanam. Washfi jamia almuslimina aajila, summa qihim xawfan wa xuznan aajila, wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaqidhum bi kusri dambihim, fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad. Bayit yooyu dama koy denc ba ci kanam, dina ñëwaat. Najaat bi ak aafiya bi am na fu muy wax ca kanam ne moo koy indi. Mucc gi ak jàmm am na fu muy wax ci biir ne benn bu ne la koy indi. Lay tax boo ko defee mucc, ci mujj ga la ko tënk, ak loo xam ne boo ci nekk am aafiya, maanaam am jàmmi àdduna. Mu ne nag Yàlla, loolu lépp pour ñu am ko, li ma lay ñaan rek mooy, ñëw na ci nekk ci dëgg dëgg baat bi nag, mooy xam na ne suñuy ayib rek, kon wëlbati nu suñu xol yi ba ayib duutu ci nekk. Ndax xam naa ne jàngoro yi yépp wala jafe-jafe àdduna yépp, ndekete ayibi xol yi rek la. Mu ne: Allahu yaa muqallibal qulubi, qallib qulubana anil uyubi. Mu jeex. Yow mi nga xam ne yaay wëlbati xol yi, wëlbatil sunu xol yi wëlif ayib yi. Waaye mu indi par ñaar wala par ñett, bii nii ñaar la ci indi, ñaari problème yu nekk ci biir société bi, ci biir askan wi ñu koy doxee, mu wax li ko waral, indi saafara yi. Mooy al mahabbatu wal uxuwa, bokkoo te Yàlla tax, bëggante te Yàlla. Gis nga bu nee wa aghrina bi xubbi kulli Muslim wa najjina min sharri kulli mujrim. Ndekete caay-caay gi am ak yàqalante gi ak defante lu bon yi, wala agression beeg càcc geeg yu bon yi, ndeke ñàkk bëggante ko andi, ñàkk bëggante te Yàlla tax. Ñoom sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon: laa yuhibbu ahadukum, laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axi maa yuhibbuhu li nafsi. Kenn ci yéen du doonu jullit lu dul ne li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkam jullitam. Kon ndekete charri kulli mujrim, caay-caay gu bari gi ñuy defante, li ko waral mooy ñàkk a bëggante. Moo tax mu ne ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def xir, defal suñuy xol rek ñu xir ci bëggante ci suñu biir. Bu ko defee yàqalante Mbañante yeeg yépp day daal di jeex. Wa aghnina bi hubbi kulli muslimin wa najjina min sharri kulli mujrim. Waaye ndeketam lorante bi, moo xam ci làmmiñ wala ci jëf wala ci zaahir ak baatin, ñàkk a ànd te Yàlla tax, maanaam ñàkk a bokkoo gi moo ko andi. Mu tëggee ko ni: waj'al jamia al muslimina turra lana axillaa fa nukfa durra. Yàlla defal ñun jullit ñépp ñuy ay xarit, ñépp amante jàmm. Bu ko defee lor yépp kenn dutu lor sa morom. Kon ndekete lorante bi mooy ñàkk gee ànd ak ñàkk gee bëggante te Yàlla tax. Foofu noonu la ko formulé, maanaam noonu la ko tëggee. Nga gis ne li ma waxoon ci biir woy bi day indi problème bi, indaale solution bi, te lépp doon ñaan. Waaye mu mel ni dafa ne mooy aafiya bi ma doon wax fële léegi, mooy jàmm bi ñu am jàmm. Ne na lenn ko mën a andi mooy ñun ñëpp ñu tege siraatul mustaqim, jub. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqan. Loolu Yàllaa ko wax. Mu ne bu leen tegee ci siraatul mustaqim, ma jox leen ndox ba ngeen doy sëkk, mooy naataange du dul jeex. Moo tax mu ne waj'al jamia al muminina fi lhuda wal muminaati summa aafihim gada. Boo leen tegee ba dimbalee ban tege ci yoon siraatul mustaqim, jàmmal leen ñu ñépp nu am jàmm. Dañuy won ne pour jàmm am, faaw ñëpp tege ci yoon. Bu bëggee société bi jàmm am, boo tëddee nelaw, faaw ak njub am. Kon mu mel ni ak njub manqué na. Bu bëggee jàmm dellu si rek, du armée koy defar, du police, du gendarmerie, du ay kaso, ak njub rek. Ndax gis nañ ne lu ñu gën a yokk armée yi, àdduna yi gën a tàkk. Lu ñu gën a yokk police yi, gendarmerie yi, kaso yi, kaso yi toujours dañ naan fees na, nit ñi xajatuñ ci. Kon solution bi doonul kaso, mais jub la. Moo tax mu ne xiir nu ci njub, bu ko defee rek ñu am jàmm. Waaye muy xamal ne tam askan wuy yokk di jëm kaw, yokk ci lépp, ragal Yàlla rek ko mën a andi. Ragal Yàlla rek ko mën a andi pour ñu avancer. Ne avancement, ragal Yàlla rek ko mën a andi. Ndax société buy avancer, faaw ñëpp ragal Yàlla. Ku ne looy def nga sóoraale ci Yàlla, avancement am. Waj'al jami al muslimina fi irtiqa wal muslimaati bisdiyaadihim tuqa. Jullit ñu góor ñi, jigéen ñépp nañ yokk, waaye nu ñu yokkoo bisdiyaadihim tuqa, na seenu ragal Yàlla yokk. Luñ gën a ragal Yàlla rek, yokk tey am. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku bëgg yiw àdduna na nga ragal Yàlla, ku bëgg yiw àllaaxira na nga ragal Yàlla, ku bëgg ñaari yiw yi na nga ragal Yàlla. Foofu rek la yokkute mën a am. Waaye mu ñëwaat ci beneen secteur, mooy mën nañ ko tudde njiit yi, wala boroom xam-xam yi, wala àttekat yi, wala ñu war a, wala jàngalekat yi, wala kilifaay diine yi, kum ci doon. Dafa mel ni dañ wutal ñetti bayit yoo xam ne ñoom la ko jagleel, ni nu war a mel ci ab société ngir société ba tegu ci yoon. Mooy faaw aalim am, nit ñi faaw ñu nekk boroomi xam-xam. Waaye yan façon boroomi xam-xam? Yuy sellal, yuy sellal, yuy sellal seen jëf, moo xam-xamu àdduna, moo xam xam-xamu diine. Waaye buñ xamee ba nopp bay sellal tam, nanu dëddu àdduna, bu niroog waa àdduna yi, buñ jël li nu xam wala li nu am wala li nu man ñu ciy jënd àdduna, mooy problème corruption. Kon faaw ñu dëddu àdduna. Waaye bu nu xamee sell dëddu àdduna tam, na ñuy laabiire ñeneen ñi, na ñuy laabiirante. Waaye laabiirante tam nañ ko teg ci ak dëggu. Buñ ci wut ku neex, lu neex ma Sàmba, buñ ci wut lu naqari ma Sàmba. Lu Sëñ Abdu Lahat waxan ne Wax boo ca leblee wala nga fay cay bor mu yàqu. Doo ci leble, doo ci fay bor, mooy doo ci gaaruwaale. Doo ne am na ku ma bëgg a waxal, naa ko dugal ci biir wax ji, du am njëriñ. Am na ku ma waxoon naa ko fay ci biir wax ji, wax ji baaxatu. Bul leble, bul fay bor, wax rek Yàlla tax. Bu ko defee ne loolu nag bu ñu ko defee la ñu am nag fawzu nag, am na jaax, dañuy nekk ci jàmm nag, tranquille. Xam nañu ñu ngi jëfe xam-xam bi, ña ngi koy sellal, dëddu nañu àdduna, dañuy wax te Yàlla tax, di laa biir jaamu Yàlla te Yàlla tax, te teg ko ci dëgg. Bu ñu ko defee rek lépp rek la. Xoolal foofu ni mu indilee xam, waaye ñi xam ndekete mën nañu régler àdduna, waaye dafa am nu war a mel. Du ko xam rek sëriñ boo xam ne du xam-xam bu ne rek am na njariñ, ndax am na xam-xam yoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam, borom xam-xam yoo xam ne ëllëg seen xam-xam bi ay dóor la ñu koy fay ëllëg. Mais nee na ko xam nii la war a mel, day sellal, dëddu àdduna, day wax te Yàlla tax te dëggu. Mais buñ ko defee rek fawzu am. Wajal jamia al ulamaai aamilin, wajal jamia al aamilina muxlisin, wajal jamia al muxlisina zahidin, wajal jamia zahidina naasixin, wajal jamia naasixina saadiqin, wajal jamia saadiqina faizin. Mu jeex. Gis nga lii li tax mu am solo, boo demee ci Alxuraan, moo xamatul Baqara la wala Ali Imran, mooy inna yajuuja wa majuuja, mooy ñu ñëwoon di ko diis, di diis yaa naa dul xari ne ne ko askan wii de Yajuuja ak Majuuja ay saay-saay lañ, dañuy yàq àdduna, danoo bëgg nga dimbali nu ci ñoom ngir Yàlla. Xanaa doo ñëw ñu neexal la nga dox suñu diggante ak ñoom. Kilifa la woon de, boroom xam-xam, boroom àdduna, mais liy wane li sëñ bi wax fii mooy dafa dëddu te def ngir Yàlla. Dane man du ma jëlum neexal, ma makkanni fii rabbi xayr, li ma Yàlla defal moo gën lii ngeen may proposé. Leen laa bëgg, fa a'inuni bi quwwa. Am na lu ma am, am na lu leen amul, mooy xam-xam. Am na lu ngeen am, awma ko, muy doole. Naa génn sama xam-xam, ngeen génn seen doole, mooy fa a'inuni bi quwwa. Bu leen ko defee rek ma dox seen diggante ñoom. Dem leen yenul ma fële beteex feer, bu leen ñëwee ma def miir boo xam ne dut ñu mën a bëtt bay ñëw. Xool kooka dëddu àddunaa tax mën a régler problème société, xam na, waaye fekkoon àdduna la jiital day jël neexal, waaye dafa ne ma makkani fii rabbi xayr, li ma Yàlla defal moo gën li ngeen may proposé. Yéen daal defal leen ma li ma mënul mooy doole bi, andi leen ma bagage yooyu ma régler solution bi. Bi sëñ bi foofu tamit mu mel ni dafa ñu wax ne am na yeneen ñaar yu may andi dëkk, mooy àdduna ay lora ngi fi, ay metti, ay ñàkk, ay jànkonte, ay problème, ay lorante ngi fi, ay yàqalante, waaye ñaara koy saafara, mooy alxidmatu war rahma, di def, di jëf ci jaamu Yàlla te Yàlla tax, ak di yërëme te Yàlla tax. Sëñ Saliou Mbacke waxoon mu jàpp na ne ku dul Yàlla mi ko bind gën ëpp ko yërmande ci jaam. Moom moo tax mu daan liggéeyal askan. Wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan war rahma, waj'al lahum fiina hudan wa xayra wa kuffahum minna adan wa dayra. Nee na xidma bu amee, def jaamu Yàlla rek Yàlla tax, manqué na, waaye bu amee yërëmu jaamu Yàlla yi te Yàlla tax, bu amee lor duutut am, dayro duutut am, mooy yàqalante. Waaw, ndax nit ki yaakaar naa boo ko yërëmee moom tam dina am bët bu mu lay xoole, kon du la yàqal. Waaye tam yaakaar naa xidma bu amee, ku ne la nga tane moroomam nga jàppale ko ca, adan duutut am, mooy problème duut fi am, mooy ñàkk la wala jànkonte yenn problème. Moo tax mu ñaane ko formule boobu ne ñàkk yërmande ne am na de, Ñàkk jàppalante am na, waaye buñ bëggee mu jeex, buñ bëggee lorante yi jàmm am, lorante yi jeex ak yàqalante yi jàmm am, na ni yërmandante te jàppalante. Mu waxaat tënkaat beneen xaddis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ne kenn ci yéen du doon jullit dëggantaan lu dul ne la mu bëggal boppam, la mu yéene boppam la yéene moroom. Mel na ne Yàlla dimbali ni ñu teg ci yoon yi ba doon ay jullit, mel na ni manqué na fi, waaye noonu koy defale mooy defal suñ xol yi rek, kenn ku ne am xirte ci moroomam, bëgg ko. Bu ko defee rek ñu sóobu yoon nag mën a nekk jullit. Wa agrina bi xubbihim li wajhika wa agrihim bi xubbina fa nasluka. Yàlla na nga def ñu bëgg leen lool, ñoom tam ñu bëgg ñu lool, bu ko defee ñu ànd tegu ci yoon. Kon mel na ne fekk nekkunu ca rek, la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek lay leeral, kenn ci doon ab jullit lu dul ne loolu daa nekk ci yow, bëggante. Mu mel ni buñ fi tudd nag, wala bu mu tudd moom moo tudd, dañuy jàpp ne dafa manqué. Moo tax sëñ bi di ko ñaan, mel ni lu koy ñaan, da koy ñaan sax, waaye di koy leeralaale ci biir ngir mu saafara. Waaye mu mel ni dafa andi beneen lu tolloog juróomu bayit yoo xam ne dafay tënk luy makaarimul axlaaq, ay jikko yu bari mu boole jóoru ko ci biir, ne Yàlla nag ma ko defal. Muy yu baree baree bare, ndax dafa wax ne wahab lana makaarimal axlaaq maa taxaabubi bila shiqaaq. Yàlla nañu defal ñu am makaarimul axlaaq, jikko yu rafet, soppante, mu fi nekk di wuññante awra ak xoddikonte. Ñu mel dañ ko ne doonu ci tuddal yenn yenn, mu ne wajaal saxirana yuwaqirul kabir wajaal kabirana yuinu saxir. Yàlla defal nu sunu ndaw ñi na ñuy wormal mag ñi, mag ñi tam na ñuy dimbali ndaw ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ne sama xeet yi duñu jóg ci jàmm mukk fekk ndaw ñi ñu ngi wormal mag ñi, mag ñi di yërëm ndaw ñi. Nee na fekk ñi ngi koy def, sama xeet yi ci jàmm rek la ñuy ne. Moo tax sëriñ bi bi muy tëgg nax ju mu tàmbaleeg foofu: tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa jaalu mislika ka nafsika sawa. Parce que ñett yooyu rek am société bi: ki la mag, ki nga mag ak ki nga maaseel. Ne la ki la mag warmaal ko, walaw daifan wa xaqir, lu mu xeebu xeebu jox ko warma. Yow ndaw la, yow mag mi, ndaw lii na nga ko yërëm ni nga yërmande ni ko ndeyam ak baayam yërëme, wala yow ni nga yërëme rek sa doom, na nga ko yërëme doomu jàmbur. Waaye yow waa ji tamit, ni nga fa nga teg sa bopp, na nga fa teg rek sa morom, bu ko fi àdduna jag. Loolu dara gënu ko ci àdduna. Loolu bu amee rek àdduna jag. Moo tax ñu sallallahu alayhi wasallam ne bu amee rek jàmm am ci sama xeet. Mu ñëwaat ne wajaal xulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi. Yow Yàlla, suñ xol yi def ko ñu mu soppante, ñu soppante, bu nu xëccoo, bu nu iñaanante, bu nu iñaanante, bu nu xëccoo, bu nu iñaanante. Nga tàppe suñ xol yi, comme ni nga koy waxee bokk wolof, nga tàppe suñ xol yi ala tawaadudi, nu bëggante. Ndax bëggante bu amee rek, xëccoo du am, ŋaayoo du am, iñaanante du am. Parce que iñaan bu bëree bari li koy indi mooy nit ki lu mu am te seddu la ci wala joxu la ci sa cër, Tey garab gii boo ko jëmbatoon sa kër, donte yaa ko moom sa kër, waaye meññeef ma fu ma xiifee ñëw sàkk lekk ba suur, yaakaar naa du ma la iñaane mu jóge fa. Tey du ma meroog yow parce que ginnaaw sama teraanga ak sa biir kër, yaakaar naa jàmm rek la ñu am. Te du ma yéene mukk, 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 mukk garab ga jóge fa. Moo tax mu ne bu xol yi tàppoo rek, bu xol yi àndee rek, bu ñu bëggantee rek, xëccoo du am, iñaanante du am. Wala taxaasumin wala tadaaburi, bu ñuy xuloo, bu ñuy xeex, bu ñuy bàyyente, wanante ginnaaw, bu ñuy bàyyente di foñante. Wala tabaaxudin wala tanaafur, bu ñuy dawante, bu ñuy bañante. Kon mel na ne yooyu du jikkoy jullit la wax. Dana Yàlla dàqal nu yooyu. Waxut moom rek de, ñëpp ci jullit yi la wax. Kon ne loolu du jikkoy jullit, na ko ku ne daw. Xuloo amut, ŋaayoo amut, wanante ginnaaw, bàyyante amut, waaye tam bañante amut. Nee loolu nag buñ ko defee, yi mu wax mooy ndaw ñi warmaal mag ñi, mag ñi dimbali ndaw ñi, xol yépp tàppe, xuloo amut, ŋaayoo amut, bañante amut, iñaañante amut. Nee na nag ci la ñuy nekk nag ay jullit, ci la ñuy doon ay jullit. Xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Doy na waar. Nee na yii feeg mi ngi am moom, nañ jàpp ne doonu gunu jullit yu sell, doonu gunu jullit yu ragal Yàlla, doonu gunu jullit yuy sellal. Kon Yàlla defal na ko rik ngir ñu mën a nekk ay jullit yu sellal, yu sell, yu ragal Yàlla. Moo tax mu tudde ko makaarimul axlaaq. Moo tax buntu boobu, buntu lañ ko mën a tudde, mu tudde ko makaarimul axlaaq. Ndax nee na fekk defuñu ko, duñu jullit yu ragal Yàlla. Ragal Yàlla nekkul ci ñun. Fee ñi ngi bañante, fee ñi ngi iñaañante, fee ñi ngi wanante ginnaaw, fee ñi ngi xëccoo, fee gone yaa ngi dun weeg mag ñi, fee mag ñaa ngi bundu xataal ndaw ñi. Doonu gunu jullit li Yàlla bëgg. Mu ne rikk Yàlla defal na ko ngir ñu nekk muslimiina xaashiin, ngir ñu doon jullit yu ragal Yàlla, wa muminiin, doon ay jullit piir, ay boy gëm yu sellal, muxlisiina saalihiin, yu sell. Mooy makaarimul axlaaq, mooy jikko yooyu. Mel ni nag ci tënk dafa wax ne jikko yi mu tudd yépp ak yi ma tudd, parce que am na yu bari yu ma tudd, mooy may buñ ko dundee sunu fii defaru, sunu ëllëg defaru, sunu fii defaru, sunu ëllëg defaru. Wa awlinaa ya rabbana xusna alxitaam inda almamaati wa gadan yowma alxiyaam bi jaahi xayri man shafa al amraada wa wahaba al marguba wal awraada. Yàlla, Yàlla na ñu defal ñu am mujj gu rafet. Loolu mu àdduna la. Wa gadan yowmal xiyaam, loolu àllaaxira la. Waaye ci darajaay kan? Yonent bi kan la jëfandikoo? Mën naa ko Muhammad, mën naa wax keneen. Man shafal amraada, yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mooy saafara jàngoroy biir yu taq yi. Dafay wax ne set ci bàkk, set ci ayib yi kon moo nuy may ñu am mujj gu rafet fii, ëllëg yowmal xiyaam ñu am fa nekkin wu rafet. Noonu la ko tënkaale ci biir bi jaay xayri man shafal amraad. Shifa daa ñëwaat foofu. Mel na dana yii yëpp buñ ko defee ba mu set wicc, buñ ko raxasee ba mu set wicc ci ñun, fii rafet, fule rafet. Mu mel ne nag ci daaneel dafa noo andil xasida gi ba mu jeex, mu wax nu nag ne nag na ngeen ci sax nii ma leen dénk.
Bu leen bëggee seen lépp jag, sëgg leen ci xasida gi te jim koo jëfe. Jëfe gi nag amul def tey bàyyi suba, waaye nag da ngeen ci ànd ak sell. Bu leen ko defee, fii dina baax, fële dina baax. Yaa man yarumu dafa kulli daa, kulli daa. Kon yëmul rek la ma waxoon ci tàmbali ba rek, kon waxatul rek ay jàngoro yu biti. Kullu daa, lépp luy jàngoro, sëriñ bi ne ne boo ko bëggee jiiñ, bu bëggee jiiñ ju biir ak ju biti, fala tufaariq matlaba shifa. Yii ma tudd, bul neexee nga ne bul fekkee dañ cee jëfandikoo pour jàngoro yu biti, nga ne bul tàqale ko Matlabul Fawzayni, dee ko durus. Wala bu fekkee dañ cee jublu jàngoro yu biir, mooy yii ma tudd ci biir, bu ko bàyyi. Yaa man yarumu dafa kulli daa fala tufaariq matlaba shifa, bul tàqali ko moom. Yaa ngi gis, xanaa kay li ñu xamoon ci saafaraas biti mooy da ngay naan tane nga bàyyi, am déet? Waaye fala tufaariq mooy sax ci, bul bàyyi. Wadum alayhi fi lmasaai wa sabaax, ngoon ak suba nag a ci yem, bu lëndëmeeg bu leeree, bu lëndëmeeg bu leeree, mooy boo làqatoo, boo wéetee, boo wéetul, sax ci. Wa axlisan, te nga boole ci nag sellal rek. Boo ko defee tanal shifaan wa falaax, Yàlla dina defal nga am saafaraas jàngoro yépp, waaye ëllëg ak fii ci àdduna borom dina defal ak texe. Kon mu mel ni bu doon ci àdduna, jàngoro àdduna danoo defal tubaab bi tudde diagnostic, nga dem ne la feebar sàngam la dal, bindal la ordonnance, ne la da ngay nangam ak paracétamol ak nangam ak nangam ak nangam, defal la posologie, ñu tudde posologie, maanaam ni nga koy jëfandikoo. Ñaari bayit yi moom lañ sëñ bi wax li nekk ci biir xasida gi, ni ñu koy jëfandikoo ngir mën a am shifa boobu ci ne mooy adamul mufaaraqa, mooy bul tàqale ko moom, bul tàqale ko moom. Jikko yi ma wax, bu nekkan ci yow, dindi ko, bu mu la taqati. Makaarimul axlaaq yi ma indi, taqool ak moom, bul tàqale ko moom. Fil masaa'i wa sabaax, bu lëndëmee bu leer, suba ak ngoon, foo mën a nekk, bul tàqale ko moom. Boo ko defee, boo sellalee rek, di nga am shifa, mooy jàngoro yépp borom bi dina la ko teggil, di nga am falaax ëllëg yowmal xiyaam, borom bi dina defal la ak texe. Kon xam naa mbokk yi, lii moom ab, ni ma ko waxee, ab ardu la. Da di nag mbindum sëñ bi moom dafa doy waar. Kenn ku nekk la nga ca xaw a mos tuuti yër rek nga mën a waxe, mais 100 nit mën noo ñëw, kenn ku ne am ci beneen déggin. Waaye ñun liñ ci jubloon rek mooy ñu xam ne comme ni ko defee daaw ci Nahju, ñu xam ne mbindum sëriñ bi ak ni ñu koy jëfandikoo rek ci baatin, zahir si noonu la mel. Da cay bind luy régler àdduna. Bu ñu yem rek ci di koy durus rek di ko barkeeloo, lu baax la, waaye buñ ci yem laa wax, na ni jéem a xool la sëñ ba dënk ci biir. Ndax sëñ bi kat waxal na ne man wàccoo naa ak yéen, def naa ngeen gis, ma wax ngeen dégg, ma bind bàyyi. Ñun nag di déggunu waxam, fekkiwunu ko, gisuñu mu jëf, ndax fekkinu moom jamono. Kon lan lañ fi dese ñun mooy bind na bàyyi fi. Kon fii rek lañ mën a sukkandiku ba xam fa mu nu jëme woon ak la mu nu bëggal. Kon dañ ci war di jiima sëgg. Te nit moom fu mu bind rek feeñ. Ku mu doon, mu nitu àdduna di nitu baatin, fu mu bind feeñ, fu mu waxee rek ñu xam mooy façon ban. Kon sëriñ bi bu dee ku mën a xam tuuti Ci xasidaam yi lañ ko mën a jéem a xam, rawatina yu ndénkaane yu mel nii ak yeneen, ñu ko war di jéem a xam, ndax sëriñ bi ñun la ko defal. Ni mu bëgg nu mel ni moom la yaxal fii. Moo tax ñu ci jéem a góorgóorlu rek suñ kemtulaay kàttan. Xam naa ne bu fekkee, xam naa njuumte yi bari na ci ak ñàkk gee dégg, waaye ñu ciy jégg lu baax ku mel ni imaam ak gaa yi ni ma ko waxee léegi, ñoom ñëpp ñu ngi doon teewlu. Kenn ku ne wóor na ma ne am nga loo xam ne boo ci indee, incha Allah, boo ci dollee mu gën a yokk njëriñ bi. Kon ñi ngi jégglu foofu, di tuub bu baax nag ci kanam borom xam-xam yi ak yi doon nar na bi mu doon buntu bu xaw a xóot te lëndëm, waaye nañu ci jéggal rek bu baax. Wa ma uridu illa al islaah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني.